Dikkati naa wax feeñ day la ñu wax. Sud Quotidien ne ma waaye ku ci sàllar ñi kot sag masque daal di wadd. Yéene kaay bi ne ma masque yaa ngi tàmbalee daanu ndànk par ndànk ngir nag waajal présidentielle 2024 bi. Sud naan man Idrissa Seck ma nga ca, nee na fan yi falee gor ya ma nga fa taxaw ba tey jii nii. Réew mi Quotidien ne ma xaaral ma ñëw, dafa mel ni Idrissa Seck nag candidat la. Lii di wane ni Benno Bokk Yaakaar nar nañoo am ñaar ci candidat. Tribune yéene kaay na ma Idrissa Seck mooy xëri bañul, wala it ñu mën ko tuddee kenn bëggul. Moom Idi ma nga ca biir président Macky Sall, gaaye naan bëgguñu, mu nar a fàq dem ci opposition ba, opposition bi ne bëgguñu Idi. Saa si tembe nag yéene kaay dee média bi naan maan moom Idrissa Seck nag daal dinay bàyyi président Macky Sall. Idi ci laas yéene kaay naan déet déet, maa ngi ci biir coalition Benno Bokk Yaakaar ba tey. Turbine yéene kaay ne waaye loo ci mënti déggit bàyyi nga président Macky Sall mooy dëgg. Coow li mooy boo sampee ndënd loolooy doo jàppale président Macky Sall ci beneen candidature am bi mu bëgg. Laaj kay daal di sampu moom njiital Conseil économique, social ak environnemental, gannaaw ba nga xam ne jàppalewul président Macky Sall ci candidature am bii, moom Sall daf koy boole dàq moo ki ministre mi réew mi wala. Tribune yéen kaay nan man loo ci mënti dégg coow la ca pendub teen ba gaa ñi amul baak la. Moom Idrissa Seck nee na candidat la. Coow la mooy ay résultat am ca Thiès mbaa xool na ko la xale ya naan mbaa yaa ngi xool gaa ya naan Idrissa Seck demal yëriwaat say résultat ñëw, soo paree nag door a wax ndax da ngay continuer samp sam ndëndam déet, ndax nag ay ata ngi nii Thiès moom France daal di xiddeem dara amoo ko fa. Tribune naan kon te nga xam ne opposition bi it bëgguñu la yow Idrissa Seck. Opposition boobee Tribune yéen kaay xamal ma ni diggante Bougane Gueye Dany njiital Gëm sa bopp, Mimi Touré ak waa Yewwi Askan Wi daal dinañuy booloo defub say sayub naana wala saxaw lu ci mën ci am candidature bu président Macky Sall la ñuy bañ. Nee nañu ñetteel bi mandat du am ci mim réew. Aïssata Tall Sall ci Vox Populi naan leen da ngeen di foo rek, bàyyi leen waxi ñetteel bi mandat tey wax ñaar, président Macky Sall moo koy am ci réew mi. Bougane Gueye Dany, Mimi Touré ak Yewwi Askan Wi naan président Macky Sall du fi sampum ndëndëm. Tribune yéen kaay ne ma jàngalekat républicain yi day nee nañu Macky Sall rek ci lël boo xam ni amaloon nañ ko Mouvement national des enseignants républicains joxante woon dig daje nag ca Pakaaw foofee gaa yu may mun a si soxo xuma yi naan ñun daal ñoo ngi xool te lañu président Macky Sall woon doy nañu te lañu soxalit mooy njàng meeg njàngale mi. Moom Sall ngaari lam tooro bur géde daal dina koy joyanti nañ ko bëggee diggante professeur Moussa Baldé ministre, Luc Sarr ak Abdou Fall, enseignant républicain yi ne président Macky Sall mooy suñu candidat. May mun a si soxo xuma naan leen nan ca jaaree nag wàññi xiiroog ŋaayoo geeg coow li, waaye tam parparloo gi ñu daal di koy wàññi ci suñu biir, xeex le nag président Macky Sall ngir mu am ndam. Tribune naan man Bougane Gueye Dany bu Gëm sa bopp, Mimi Touré ak Yewwi Askan Wi nee ñu président Macky Sall du doon candidat. 24 heures yéen kaay naan man booba Idrissa Seck nga naan nii wii nii non. Le mandat yéen kaay ne Idi kay nee na dafa juddu ngir doon président. Critique yéen kaay ne ma moom Seck sa nginaari tub Thiès ma ngay xàllub yoonam ci biir Benno Bokk Yaakaar. L'Indépendant yéen kaay naan Idrissa Seck day naxe wala saa si tembe Seck day jouer théâtre wala candidature am bi lu dëggu la. Source a naan man 2024 neex na te yegg gun ca. Sud Quotidien naan kon waxoon naa la masque yaa ngi tàmbalee wadd. Idrissa Seck daanaka ma ngay naxee mbaay rek waaye candidat la. Déthié Fall bu PRP nee na pare na. Mamadou Ibra Kadit jàpp ne candidat la. Moom Abdou Mbow ci yéen kaay bi naan allié yi attention, moytu leen candidature yu bëri yi. Source a daal di may xamal ne candidature yi day mi ngi mel ne tulleeg maale. Idrissa Seck pare na, Déthié Fall ngemb na, Aïssata Tall Sall ma ngay jàppale président Macky Sall. Coordonnateur régional bu AFP Thiès ma ngay xam le ni Aliou Sarr bëgguñu ko rusul candidat. Mamadou Ibra Kadit boo moytul mu ne saraax ci présidentielle yi. 24 heures yéene kaay naan man beneen candidat bu bees a ngi nii, Al Assane ñaa lay wuyoo. Mouvement jiital wareef ñoo ko daal di samp ci week-end bi. Mouvement jiital wareef boobee yéene kaay bi naan man ci wàllu social la ñuy dox. Ñu war tënk seen programme bi nag ci 20 ci poñ yoo xam ne la ci ëpp solo moom mooy nit ak nees ko jàppalee wàllu développement, waaye itam jaarale ko ci unité nationale, booloo ci dénduk Afrique doon benn, diversité culturelle yi daal di am, waaye nag nees def ba daal di koy jaxase. Moom El Assane Niang mi nekk spécialiste en droit public, yéene kaay bi ne ma moom it candidat la. Source a mel ni ku naan man 2024 dëgg-dëgg bu doonub siis yëngu na. Le Quotidien naan man xalif bu cene ba day ma ngay walide beneen candidature bu président Macky Sall. Tribune yéene kaay naan man Dieynaba Dieng it ma ngay walide beneen candidature bu président Macky Sall. Responsable APR la ca Grand Yoff, moom it nee na Sall ngaari lam tooro mën na am beneen mandat ci réew mi. Bougane Gueye Dany ak Gëm sa bopp, Mimi Touré ak Yewwi Askan Wi naan lu mu neex neex président Macky Sall du ca bokk. Moom Tribune yéene kaay naan man Déthié Fall candidat la. L'Enquête Quotidien naan man candidature yi daal bari nañ ci Yewwi Askan Wi. Déthié naan moo ne mën naa leen jiite de. Yéene kaay bi ne coow li du foofu, coow li ma nga cay yéen waa Yewwi Askan Wi seeni candidat dafa bëri. Mamadou Lamine Dianté naan bari yàqu ko de, ndax faaw ñu tasaaroo fu Macky ne coppet fee ñu daal di fël feneen. L'Observateur naan Ousmane Sonko candidat la, waaye Sonko moom dafa am feemu politique am, ndax nag saa si tembe dafay waxee foo xam ne askan wi dañ koy déglu, débat yi di gën a yàgg, gaa yi di ko gën a gëm. Docteur Ndaw naan attention, man ngaa détourner opinion bi de te mën nga caa am ndam, waaye nag ndam la du sax. Source a naan man réew maa ngi jëx-jëxee ki candidature. Le Quotidien Quotidien daal di may xamal ni moom président Macky Sall ma nga jëm ci tournée ca Sédhiou altine ba aljuma. Moom président Macky Sall nag war fa fekk chantier yoo xam ne dina doy waar lool. Le Soleil yéen kaay nag gis Sédhiou koo xam ni daal dinay soppi xar kanamam, lu toll ci 289 milliards ñu daal di ko fa ni saraax. Critique yéen kaay neen Abdoulaye Dieye, njiital AIBD, ma nga naan président Macky Sall yegsil, ndax aérodrome bi ci boppam noppi na. Bougane Gueye Dany, njiital Gëm sa bopp, Mimi Touré waa Yewwi Askan Wi naan président Macky Sall defal lu la saf, waaye sa candidature moom du samp ci mim réew. Ñetteel bi mandat dañ ko fii tere te doo ko def. Vox Populi naan loo ci manti déggin, maître Moussa Diop ma ngay njortu ne ab deal gu mag moo am diggante maître Abdoulaye Wade ak président Macky Sall. Laas yéen kaay naan man soxnay Benno Bokk Yaakaar saa si tembe day ña nga say jëm ci Fatou Diané, ndax nee ñu na muy doxalee baaxul. Sud Quotidien moom daal di xëy sampub laaj, laaj ba mooy fan la Amadou Ba féete ci réew mi. Boobu Le Point yéen kaay ma ngi may xamal ne Pape Modou Fall day ma nga woon ca diwaanu Diourbel ak ca Touba, daje nag ak maître coranique yu Touba yi, waxtaan ak ñoom ci diggante bi nag ak partenariat bu mag daal di cay juddu diggante sëriñu daara yi ak directeur de l'emploi. Gaaye naan kon yaa ngi jàppale daara, daara da lay jàppale, te loo ci manti dee git ñoo nga sa ginnaaw. Vox Populi naan maan waxtu woowu moom jëwrin gin dénk wàllu njàng meeg njàngale mi day ma nga mer ba futu yenn ci entreprise, ay salle de classe yu doon war a defar ngir mu remplacer abri provisoire, jébbale classe ya moo daal di yeex. Moom ministre de l'Éducation nationale daal di mer ay entreprise ba futu. Cheikh Omar Anne naan leen lu toll ci 50 ci milliards daal dinañ leen koy jébbal. Ba tey lu toll ci 800 ci salle de classe ngeen nu jébbal. Cheikh Omar Anne naan leen ay bailleur ñoo ne sama ginnaaw, te contrat ba bëggoon naa ko dakkal, waaye li muy doomi réew Sénégal tax ñu yeexantu. 4 at gannaaw bi nga xam ne xaatim nañu contrat bi ci loo bu njëkk bi, mu war a toll ci 1500 ci classe. Boo ko xaymaa, 100 boo jël 85 ñoo ca yembagum, te lii ngeen wax sax gisuma ko. Ñu daal di tëb loo 2 ba dem ci loo 3, te foofee 100 boo jël 10 ci wàllu programme ba ngeen fa yeggali. Saa si tembe loo 4 bu leen ko xalaat, ndax contrat ba ci boppam la ñuy dakkal, ndax nag ba nii loo 3 ba tàmbaleegul, te entreprise bi wane na ni dëgg-dëgg attanul lii te mënu koo defar. Abri provisoire yi xale yi dañ koo soxla ngir jàng, te ba tey mënu leen wéyal liggéey ba ci loo xam ne 6000 salle de classe lañu war a taxawal, loo bu ci nekk war a defar 1500 salle. 4 at gannaaw bi man ni 1500 salle jotagun ko, 16 milliards saa si tembe décaissé nañ ko ngir ngeen jébbal nu 1500 salle. Ba tey benn salle sax jébbalewuñ ko. Ñu ne nan jàppale doomu réewum Sénégal teg ko fan. Direct News naan man Cheikh Omar Anne mer na. Tribune Sport naan man ku yàgg mer danga muuñ. Xoolal leen ma Abdoulaye Thiam, journaliste sportif, coono ga mu daan daj ci stade ya tey tax na mooy njiital AIPS bu Afrique. Libération yéene kaay naan man coow laa ngi moom M6, ndeke yoo mbokkum taalibe moo ko pendre. Xale bi 13 at la am. Ndeke moo ñeneen ñaar ñoo xam ne njort nañ ne ñoo ko defandoo, ñoo jël xale bi daal di koy takk ba mu mel ni xale bii dafa xaru. Ndeke yoo ay xale yu toll ni moom di moroomu daaraam ñoo ko daal di faat. Makkee mbir mi nag nekkub suicide la ak lu mën a am. Mbokk yi, ñuy ñaan jàmm te yendoo.
Ci loolu sunu boroom ci baaxam may ñu ñu wër Sénégal ay yooni yoon, wër àdduna bi ay yooni yoon. Liñ ci taxoon jóg du lenn lu dul dem ci Sénégalais yi fa ñu nekk, fekk leen ca nanu nekkee, xam li ñuy dund lan la pour mën a indi saafara bi war, ndaxte ñun jàpp nañu ni Sénégal amul réew bu ko gën te amul réew bu ko war jiitu.
Ayca, présidentielle 2024, candidature yaa ngay jollee fu nekk, Simon Pierre Faye.
Loolu la ñu waroon a xaar te loolooy commencé am. Parce que lii bettul kenn. Déjà que depuis ay temps yaa ngi dégg déclaration de candidature yi. Déthié Fall, il est de Yewwi Askan Wi. Yewwi Askan Wi ñoom waxoon nañu lu leer, seeni ànd nangu nañoo ànd local ak législative, waaye présidentielle ku mu neex nga samp sa ndënd. Donc ñoom ba léegi ci logique boobu lañ nekk. Teewul amaana bu ñu demee ba élection présidentielle, le mieux placé ñeneen ñi peut-être soutenir ko. Ñoom seen logique loolu la. Donc lii moom bettul kenn. Te boo xoolee parcours Déthié Fall, Déthié il était avec Idrissa Seck à Rewmi, te xam nañu posture ba mu fa amoon, xamoon nañu également leadership ba mu fa amoon. Mais est-ce que leadership boobu rek doy na pour nekk candidat? Est-ce que expérience su 19 ans de politique doy na pour nekk candidat? Loolu peut-être sénégalais yi ñoom ñoo koy juger après. Mais déclaration yu bëri yu candidat yi dégg nañu Idrissa Seck mi nga xam ne moom également samp na ndëndëm noonu nag, naka lañ ko mën a jàngatee? Man damaa jàpp ne lii yëpp politique gu Sénégal moo dynamique. Politique gu Sénégal également moo toll ci foo xam ne xëy na dafay soxla renouvellement. Looloo tax ay jeunes leaders yu mel ni ñoom Déthié Fall ak yooyu di émerger. Parce que beneen classe bi yëpp presque ñoom ci 2024 bii di ñëw amaana dootoo leen gisati. Donc Idrissa Seck bu ñëwee teg ndëndam moom tamit ne bëgg na bokk.
Te actuellement ñu ngi ko xamee ci nguur gi. Waxoon naa leen ne fii waa Yewwi Askan Wi seen candidat yu bëri yi, gàccee ngi ci, ndama ngi ci. En face ba léegi xamaguñu, parce que Macky Sall officiellement waxul, yëkkatiwul kàddoom ne candidat la. Ba léegi mi ngi ci logique gu nii wii nii non décidé gut. Idrissa Seck mi nekk ci wetam ci majorité présidentielle bi nga xam ne rejoindre na ko bu yàggul, moom bu sampee ndëndam, kon damay jàpp ne multiplication candidat yi nekk ci opposition bi, mën nañu gis également peut-être envergure yi du bokk, mais mën nañ ko gis également de l'autre camp pour ñoom également ñu mën a amaana conserver seeni chance bopp. Li tax moo ko parce que ñu bëri peut-être dañoo foog ne xëy na Idi day def face ak Macky, mais day def face ak Macky tam mën a nekk stratégie. Est-ce que du lu ñu déggoo ñoom ñaar tamit? Est-ce que du loo xam ne tamit genre baara yëgoo la pour ëllëg en cas de situation? Parce que ba léegi Macky Sall c'est pas encore décidé te waxagut. Mais lu ci mënti am ba des daal, il fallait s'attendre à des candidatures multiples. Léegi nag ay déclaration d'intention la, maanaam man bàyyi leen ma xel, candidat la. Léegi nag des na nag congrès, après yeneen xeetu barrage tame yeeg processus bi dafay continuer.
Parrainage ñëw ne la dang jàkkaarloo.
Parrainage bi, conseil constitutionnel, et cetera, et cetera, ba keroog le 25 février 2024. Donc yoon wi des na. Pour l'instant ku ci nekk yaa ngi wax sa bëgg-bëgg ak sa yéene, fa lañ tolloogu.
Jaajëf waay Simon Pierre Faye, dafa mel ni rédaction baa ngi lay xaar de le sage.
Waaw, ma lay gërëm di la sant. Di gërëm ñëpp.
Aca moom du foofa na le pertinent tout à l'heure.
Oui, jërëjëf, à tout à l'heure mon cher.
Ci tës.
Waaw, incha Allah.
Laata ñuy yëkkati, jàppale ne kon jiital jàngu bu Thiès moom mu ngay sàkku ci waaye politique yi ñu xoolaat seen ak doxalin, daf fitna gi jaru ko fi. Moom monseigneur André Guèye mi ngi doon jiite benn pèlerinage diocésain sa Morolan, sàkku na ci waaye politique yi ñu xoolaat seen ak doxalin. Ñu teew lay kàddoom ak Pierre Claver Pouy.
Violence bii law ci réew mi mu ngi law, xel yi mënuñu dal, ndege njortu ëllëg bu métti ci réew mi. Bu continuer nii, ëllëg dina métti. Su dee ñi féetewoo langue politique bi, du ñoom rek, waaye surtout ñoom, su dee ñoom faale wuñu leneen lu dul seen intérêt bopp, bu dee noonu la, violence bi dina continuer. Et je le dis, nous le savons tous, mais je le dis.
8h36, ñu dalal Pape Manta Mboup ci tàggat yaram. Borom jam si yax Duga, Pape Manta, maa ngi laa nuyu.
Maa ngi laa fay, le grand maire.
Naka yi tey?
Alhamdulilah, Mame Mbaye.
Baaleb jàmm.
Waaw, sant Yàlla bu baax a baax nag, macha Allah.
Football, coupe de la ligue, premier tour jeexal nañu ko ci week-end bi.
Waaw, ci week-end bi nag la ñu ndar képp lu sa xol le premier tour coupe de la ligue ci derby bi nag doon dox ci diggante Teungueth FC ak ñi di waa AJEL. Kon nag Teungueth moo mujjee am ndam 1 bal ci dara ci kanamu AJEL. Dakar Sacré-Cœur daan Thiès FC 3 bal ci dara. Stade de Mbour moom tamit moom moo génnee ñi di waa Oslo FA ci premier tour bi, daan ko 2 bal ci 1. AS Pikine tamit daan Dakar Université Club 1-0. Sonacos moom dafa nërmeelu ci kanamu Jàmbaar 1 bal ci dara. Ñi di waa HLM mu Dakar tamit, Ñambur bu Louga moo leen fekk ci fii, daan leen 2 bal ci dara. Demba Diop tamit éliminé Amitié FC ci même score 2 buts à 0. Wali daan dafa daan Kër Madior 3-2. Ñii di waa nag kon Linguère bu Saint-Louis dañoo mujjee nërmeelu ci kanamu CNEPS Excellence bu Thiès, teg dóor yi la 3-2, gannaaw ba ñu nag defee 2-2 ci temps réglementaire bi. US Gorée moom US Wakam moo ko daan 1 bal ci dara. AS Pikine éliminé kon ñii di waa Dakar Université Club. Port moom tamit dafa daan AS Douane 3 bal ci 2, teg dóor yi la mujjee kon 0 but partout la ñu def temps réglementaire ba. Jàppal ne sax ligue football professionnel bi mu ngi xam ne kon ni ki tey 16h dina nag amal tirage au sort ngir lu soxal quart de finale coupe bu ligue bi foofu seen siège. Casa Sports, Jaraaf bu Ndakaaru, Génération Foot ak Guédiawaye FC, di fàttali ñoom dañoo exempté woon ci premier tour bi.
Ñu waxtaan CAN U20, sunu gaynde ndaw yu neexul ba neex, waaye ñi ngi wane seen bopp nag ci compétition bi.
Waaw, neexul ba neexul, gaynde Sénégal yi daal tey jëlee nag boo koy xool bokk na nag ci équipe bu gën a ràññeeku ci premier tour bi. Naam sax ni premier tour boobu jeexagul, waaye nag ci groupe A bi nga xam ne ci la Sénégal nekk, ñetti ndam lañ ci am, encaissé nag zéro but, dugal nag lu tollook 8 but, labaliwaat ñi di waa Égypte. En tout cas mu nekk bilan boo xam ne bilan bu satisfaisant la bu ñu sukkandikoo ci ki leen tàggat di Malick Daf, mi gëm na daal liggéey bi nag nañ ko gën a nag Defaraat rek ngir xam ni quart de finale bi mooy jongante bu gën a am solo, ndaxte Sénégal bu ci amee ndam rek da koy permettre kon mun a qualifier ca Coupe du monde bu ñuy fas yéene amal ni kii le 20 mai jàpp 11 juin foofu ca Indonésie. Ñu teewlu kii di Malick Daf.
Donc li nga xam ne moo ñu taxoon jóg mooy ñëfe pour jéem a jël pay. Yàlla defal nañu ko, waaye léegi dañuy jéem a xar tànk yi, gën a duggaat ci mbir bi, gën a concentré waat, wàccee lépp ci gannaaw, comme ça ñu concentré wu ci match bi di ñëw, parce que match bii di ñëw nii mooy match bi gën a important. Ndax match boobu mooy match bi di mën a yóbbu Coupe d'Afrique, Coupe du monde. Donc je pense que loolu moo am solo, mooy ñu fàtte li passé, ñu jéem a reconcentré ci équipe bi, comme ça ñu jéem a ñëfee bu baax lu ñu defoon, ñu multiplier ko encore une fois pour jéem a passer cap bi pour avancer, incha Allah. Ah mais dara changé wul. Ah, objectif bi la woon ba woon moo fi nekkaat, parce que li woon bu ñu fiy ñëw, bu ñu wàccee Caire fii, dañuy wax dañuy ñëw pour jéem a qualifier coupe du monde. Donc je pense que ni ñu ngi si yoon bi. C'est vrai que parce que kenn xaarul woon trois victoires, mais alhamdulilah, Dieu merci, Yàlla yombalal nañu ko. Mais terewul football moom ça passe vite, c'est-à-dire que ça demande beaucoup de concentration. Xale yi daal, comme li ma leen wax tey, dañu fàttali passé démb, le football c'est fini, il faut rester concentré, ñu mobiliser, concentré, préparer baax les quarts de finale pour bañ benn effet surprise, ndax football dafa nekk loo xam ne dafa doy waar, kenn maîtriser ko. Waaye li ci am solo daal mooy li ñu fi indi mooy jéem a gagner pour dugg ci quart de finale bi, pour dugg ci Coupe du monde bi. Je pense que xale yi conscient nañu, conscientisé nañ leen, fàttali nañ leen, wax nañ ak ñoom. Et puis vraiment je sens que vraiment am na enthousiasme, am na vie de groupe, et je pense que vraiment mun nañ ko def.
Malick Daf muy tàggat gaynde Sénégal U20 yi, di fàttali ni kon Sénégal tey jii nag la fas yéene xam kan la fas yéene laaleel ngir nag quart de finale yu Coupe d'Afrique bile, gannaaw nag ba ñu fas yéene jeexal kon lu soxal match de poule ci groupe C bi. 17h Gambie ak Bénin lay doon, Tunisie dina ci laale ak Zambie. Di fàttali ni kon boobule poule sax Bénin, Tunisie ak Zambie ñooy xeex ngir lu soxal kon boobule ticket, ndaxte Gambie qualifié na ba noppi. Gannaaw kon Sénégal jàpp ni Nigéria, Congo, Ouganda, Soudan du Sud, niki noonu Gambie ñoom qualifié nañ ca quart de finale ga.
Waxtaane basketball éliminatoire mondial, Sénégal dafa raté qualification bi.
Waaw, Sénégal nag dafa mujjee ñàkk a qualifié kon ci boobule Coupe du monde ñu fas yéene ko amal kon ni kii 20 fan ci weerum août ba 10 fan ci weerum septembre foofu ca Japon, Indonésie ak Philippines. Afrique nag kon Sud Soudan, Égypte, Côte d'Ivoire, Angola ak Cap-Vert ñoo leen fas yéene nag teewal ci boobule Coupe du monde ñu fas yéene ko amal kon ci atum 2023 gile. Mu nekk nag élimination bu métti bu ñu sukkandikoo ci Ngagne de Sagana Diop, moom mi xam ne nag nañu nag gën a defarwaat ngir xool yeneen compétition yi ñëw ci avenir. Moom mi leen sax jot naa bind ab bataaxal kii di FIBA ñu xoolaat bu baax a baax élimination yi nga xam ne ñoo ngi koy amal ci weerum février, ndaxte joueurs yu bëri duñu mën a participer kon ci boobule compétition, surtout nag ñuy basket foofu ci États-Unis. Mu nekk nag élimination boo xam ne en tout cas bu ñu sukkandikoo ci président fédération bi jaarul yoon, ndaxte Sénégal bokk na ci meilleur troisième yi, qualifié na sur le terrain. Ñu teewlu kon explication yu maître Babacar Ndiaye.
Dama kontaan bu pare am déception, parce que kontaan mooy boo xoolee Sénégal si terrain bi qualifié na, ñu ngi am 19 poñ ak goal barrage bu baax. Waaye nag dafa am règlement bu nga xam ne ni mooy règlement FIBA bu nga xam ne ni Mali dafa forfait woon si poulam. Bu ko Mali forfait, ñu ne dañuy annuler match Mali, alors que même Mali dafa dóoroon Cap-Vert à l'aller. Retour ñu def forfait, Cap-Vert gagné sur le terrain par forfait du plus 20. Bon, ñu dem ba si biir, FIBA ne génn règlement am ne bu fekkee dafa am benn forfait général si benn poule, bu ñu déterminer le meilleur troisième, dañuy annuler match Sénégal yi nga xam ne moom la amoon contre Kenya, alors que ñun ñëpp xam nañ ne ñun dañoo dóor Kenya aller retour, am fa 77 points de plus. Donc ñun fu ñu perdee ñeenti poñ ak 77 goal barrage, Mali, Cap-Vert dafa perte 3 points ak goal barrage plus 14. Donc sur loolu lañ perte, mais sur le terrain ñun ñooy ne ñun ñooy meilleur troisième.
Mu nekkoon kon maître Babacar Ndiaye doon dikkaat nag ci élimination au Sénégal ci lu soxal Coupe du monde basketball bi. Kon monsieur le maire, fii la ñu ndar keppe lu soxal xibaaru tàggat yaram.
Jaajëf borom jam si teex Dugar Pape Man Tëmb. Pàcc bu mujj bi li yéene kaay xëy fësal, ñu ànd Seex Mantu.